Noonee la ñu ko junjee woon, xam ngeen ne njiit bu réew ba woon bu Tchad ni ki démb la daal di dëddu, waaye mel ne nag ana fan la ñu koy suul itam jur na beneen coow lu rëy ci digganteem ak ñaari soxnaam. Ka ca des itam ma ngay sàkku ñu daal di koy rek denc fa nga xam ne moomee la fekk baax, mu di réew bu Tchad. Waaye bi ñu sukkandikoo ci ñaareel bi moom Fatim Raymond Habré nag di sàkku ñu daal di koy denc fii nga xam ne moom moo di ci réew bu Sénégal, fii li nga xam ne xañoon nañ ko fi ngelaw lu féex mu daal di fi faatoo itam. Doomam nag ki nga xam ne moom moo di taawam te mu doon dund fa nga xam ne moom moo di ca Canada dëkk mël na réew bu Sénégal. Du ñàkk moomee bu egsee nag daañ ci nasi li nga xam ne moom moo di ay saafara, daañ ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Daañu wax ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju, mu mel ni nag Conseil constitutionnel nag daal nañuy tabb ñetti sages yi nag njiit bu réew bu Sénégal daal di rek amal lu ni mel. Ku ci mel ni nag Aminata Ly Ndiaye, magistrat la, daal di wuutu ki nga xam ne moom moo di premier président bu cour d'appel diwaan bu Thiès, moom Mamadou Badio Camara nekkoon itam président bu cour suprême, ak itam ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diaw Mbodj nekkoon premier avocat général nag ci cour suprême. Daañu ci dikkaat lu ni tam lu ni mel nu mu gën a yaatoo. Président bi ngeen di gis noonu daal na yëkkati ay kàddu ci yenn ci yoo xamante ni ñu ngi koy yëkkati di ko rek daal di teg ci li nga xam ne moom moo di ndodduk Conseil constitutionnel. Daañu wax ci li nga xam ne moom moo di mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne ni ki démb lu tollook juróom-ñeenti doomi aadama ñoom ñoo daal di toftalu ci lim wi nga xam ne ñoom ñoo ci jotoon dëddu. 129 ci ay cas positif la ñu am, 3169 ci ay test la ñu def. Jàppaleen ba tey lu tollook 114 ci ay cas communautaire la, di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu Covid 19, xamuñu rek fan la ñu ko jëlee. 45 ci ay cas grave yoo xamante ni ñu ngi saytu li nga xam ne nag moom moo di seen wàllu wér-gu-yaram. 1706 ci ay doomi aadama nag ñoom ñoo génn àddina ci mbas mi boobaak léegi nga xam ne nag mi ngi gane si réew bu Sénégal. Waaye jàpp leen ba tey li mu doomi aadama yi nga xam ne itam ñooy dem ca kër docteur yi ngir amali ñaq itam ñu ngi gën di bari. Ñu wutali diwaan bu Kaolack. Xam ngeen ne foofee accident ya fay am bari na lool, ba ca mujj ñeenti doomi aadama daal nañuy rek ñàkk seen bakken ginnaaw ab camion ak itam benn taxi ba ñu mbëkkante. Mu mel ni nag ñoom ña nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo wala ña fa amee ay ndombal tànk ñu ngay wëy di xooli pexe ana nees mën a def ba daal di moyu yooyu la accident. Ci ab CRD woo xamante ni amaloon nañu ko, daal nañuy jëli dogal lépp loo xamante ni war nañ koo mën a joyantiwaat daañ ko def. Panneau de signalisation yi itam ci li nga xam ne moom moo di route nationale numéro 1 bi itam daañ ci gën a bàyyee xel ginnaaw ab CRD boo xamante ni ñu ngi ko doon amal ca diwaan bu Kaolack. Pape Mbaye Diawo, Faly Gaye.
Solution yi mooy lan? Mooy il faut ñu am ñaari aire stationnement. Bu loolu weesoo, contournement bi nga xam ne ni ku amul soxla Kaolack mën nga fa jaar dem sa yoon. Bu loolu weesoo nag, ñi ngi jeexalee ci li ñu wax régulation, maanaam en attendant nan lañ mën a fexe ba raj rajloo bi camion yi di am pour traverser Kaolack ñu wàññi ko. Loolu police, gendarmerie, je crois que daan nañ ci liggéey. Beneen bi mooy ñu fexe ba camion yi nga xam ne en attendant ñooy gaare ci biir dëkk bi, loolu police aussi dana ci indi ay saafara, parce que fekkee ne dañuy gaare fu leen neex, mbedd mu leen neex, parfois dañuy duy ay carburant, loolu dara wóoru ci. Ci biir Kaolack aussi, surtout ci RN1 bi, ñu defaraat, ñu tracé waat élément signalisation yi nga xam ne ni ci kaw yoon wi lañ koy tracé, ak signalisation yi nga xam ne ni tableau lay doon. Yooyu yëpp ñu feeñal ko mu leer.
Mu nekkoon ay kàddu ki nga xam ne moom moo di Alioune Badara Mbengue. Xam ngeen ne moom mooy gouverneur diwaan bu Kaolack, doon indi ay leeral ci accident yi nga xam ne nemmeeku nañu ko fa ak itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni jël nañu ko. Leneen lu ma leen doon junj, mbokk yi, bi ñu door yi la jotaayu xibaar, bokk na ci Conseil constitutionnel nag ñu daal di tabaat ñetti sage yi nga xam ne ñoom ñoo war a mën a wëyal liggéey bi ci ki nga xam ne danga def lu ni mel di njiit bu réew bu Sénégal. Ñoom ñetti sage yooyu nag daal dinañuy waat, waaye mel ni ka jiite woowule makkaan itam daal dinay indi ay leeral ci yenn ci ay tuuma yoo xamante ni dañ koy faral di yëkkati di ko rek teg ci ndodduk Conseil constitutionnel. Ñu teewlu ay kàddoom.
Les débats que susciteront vos décisions seront rarement bienveillants. Mais cela n'est propre ni à notre époque, ni à notre Ce qui est nouveau en
Dogal yi ngeen di jël, ñëpp duñ ci ànd. Dina jur ay débat.
Et le caractère systématique, Voire méthodique,
Ku ci nekk ak ni nga ko gisee. Société bi moom moo bindee ni, te lii du neguleet, lu yàgg la. Xëy na kay li ci bees mooy dayo gi coow li di jur, rawatina attaques yi, maanaam song yoo xamante ni dañ koy songu dogal yi ngeen di jël, am ñu koy ñaawlu. Ñooñu nag duñ ko teg fenn lu dul seen bakkan rek. Dina dem ba di gàkkal deru ëttu àttekaay bi. Dem na sax ba weesu foofu, weesu juge bay àtte, dem ba yàq askan li bees it bokk na ci ñeneen ñi nga xamante ni dañu jël palaasu àttekat bi, mel ni ñoom ñooy àtte, te teguñ ko fenn ñoom it lu dul seen intérêt personnel rek ak tamit fi nu far. Wante loolu warul tax juge constitutionnel bi moom li ñuy xaar ci moom mu def ko, maanaam mu saytu constitution bi, aar ko. Ba tax na yéen ñi waat tey, may sàkku ci yéen rek ñu bañ a déglu ñooñu. Mënoon ñoo dégg te duñ coow.
Votre mission de gardien impassible et stoïque de la Constitution, sans élever la voix, continuez à vous faire entendre.
Ñu wéyal xibaar yi, wax itam ci leneen, mënd mi diwaan bu Touba. Mu mel ni député bile di Cheikh Bara Dolly jàpp ne jiit bu bokk moomeel ba fa dafa rek daal di tëye tële la nga xam ne moom moo taxoon askan wa ñu teg ko fa nag, amul dara loo xamante ni mu ngi koy wëyal ci wàllu liggéey. Ba tax itam jamono yi moom mooy sàkku rek mu daal di tekki ay ndombal tànkam. Mu mel ni nag député bu bokk gis-gis bile demoon na ca diwaan bu Touba, daal di leen di jébbal yenn ci ay moto pompe ak yeneen i jumtuwaay yoo xamante ni dees ni mën a tàkkalikook li nga xam ne moom moo di ndox may wëy di dugg ci li nga xam ne moom moo di seeni ay makkaan. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Ci bagage yi mu indaale bokk na ci 10 moto pompe yoo xam ne ni da leen a jagleel askan wi nga xam ne ndox mi dafa nangu seen kër ci biir Touba. Député Cheikh Bara Dolly ne li mu gis Touba ñaaw na lool, ba tax li muy ñaan moo di plan Orsec bi ñu audité ko ci biir Touba.
Fi ñëwee, ku ne xam na ne mission bi nga xamante ne Assemblée nationale yebaloon na ko, man maa jiite woon Touba. Recommandation ya ma si joxe woon ak la ma si digle woon, dañ koo jël tege ko fële, ndax xaalis bi nga xam moom la wax ne ba leen jógal Touba du dëgg. Loolu moo tax que ma demandoon pour ñu auditer li nga xamante ne mooy xaalis bi, ndax dafa am ay détournement.
Du loolu rek moo di solution bi, ndaxte député bi nee na ki jiite bokk moomeel bi di Touba dafa war a démissionner wala sax ñu dàq.
Ji may wax ak yow, Touba bu amoon maire ni mel du ni mel. Amuñu kenn koo xamante yaa ngi taxaw. Kon jàpp naa ni maire bi la may demandé xalifa général des mourides, di ko ñaan en tant que talibé, ñu dàq maire bi nu mu gën a gaawee, ñu wàcc ko anticiper affaire élection yi, ndax amu fi njariñ, amu fi njariñ si wetu.
Député Touba bi ne ñeneen ñi nga xam ne dañ leen fal député ci dëkk bi danoo war a génn jàppale askan wi ci jafe-jafe yi ñu nekk.
Appel aussi député yi, ndax député yi ne fi juróom-ñaari député lan, dañoo bëgg ñu xam ni leen askan wi leen fal, ñu am njariñ si wetu askan wi, waaye waruñu jox xaalis rek ñu tëdd seen kër yi toog jàpp seen bopp. Askan wi il faut que ñu taxawu leen.
Ñu fàttali ne Touba comme yeneen dëkk ci biir Sénégal, ndoxu taw bi dafa yàq lu bëri ba génn ñenn askan yi ci seeni kër.
Babacar, mu mel ni nag ndoxu taw mi fi mu des ci réew mi bari na jamono yile. Ñu wëyal ba tey xibaar yi, wax itam ci ñeneen ñoo xamante ni ñoo nga doon fësal seen ak mer ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel fa nga xam ne moom moo di seen ab quartier di ñay yeewoo ca Ber Tawféex. Ab quartier la boo xamante ni ma nga nekk ca Rufisque Ouest. La ñu xamle moom moo di jamono yi nelawatuñu ba yandoor, lépp lu ñeel itam ñàkku kaaraange doon loo xamante ni sonal na leen, ndax addu kalpe ya juguñu benn yoon ci li nga xam ne moom moo di seeni ay makkaan. Mafali Ndiaye moom moo yoroon seen ak kàddu gannaaw ba mu àddoo Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb la ko dénk, ñu teewlu.
Mooy li nga xamee ne moom moo ñu metti ci suñu quartier bi, muy lan bi ci jëkk mooy suñu carrière bi, parce que carrière bi vraiment lépp loo xam ne lii war nañ ko def population bi ñu jiital ma ci lépp def nañ ko. Su fekkee ne autorités yi ñi fi nekk ñëpp bindal nañ leen, informer leen. Donc depuis 2018 lañ bind monsieur le maire Alioune Mar 2018 pour expliquer que xamal ne que ñun fi ñu nekk nii dañu exposé, carrière bi daf ñuy sonal. Non seulement daf ñuy sonal, ñi nga xamee ne ñu ngi nekk fi riverains yi, donc ñoom dañuy am problème. Camions yi, pelle mécanique yi ak yëpp duñu nelaw.
Lii tax ma jëkkoon a bind sax kii bi mai 2018 bi mooy koroog benn voisin moo ñëw woose ma ba 21 heures, pelle bi mu ngi kii.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci wàllu dëkkuwaay. Jàppale ne 100 000 logements ña war a dëkk mali diwaan bu Bambilor, léegi nees tuut daañu jot li nga xam ne nag moom moo di seeni caabi, ndax la ëpp ca liggéey bi mu mel ni nag amal nañu ko ba nuppi. Ñoom ñooñee nag seen ak lim toll na ci 200 doomi aadama yoo xamante ni daañu rek mën a dem dëkki ginnaaw ab doxu nemmeeku woo xamante ni ñu sekkoon mbir ma amaloon nañu ko. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb ci reportage.
200 kër yu njëkk yi ñeel projet bi ñu duppee 100 000 logements, léegi nag ñu daal di yegg lépp ca liggéey ba nag daal di nañu koy amal. Li si des rek mooy ñi nga xam ne nag ñooy waa Société d'aménagement et de rénovation urbaine daal di ñëw nag xàll yoon yi, indi courant bi. Directeur de la construction et de l'habitat daf doon nemmeeku chantier yooyu lee.
Ndox, courant, assainissement dina nekk loo xamee ne lu yemb lay doon, te dina nekk loo xamee ne kenn du ci ut profit. Loolu moo tax ñu créer SAFRU. Te gis ngeen ni déjà VRD tertiaire yi démarré na. Ñu wax ne aussi ci VRD tertiaire yi, buñ ko dee def aussi, dañ toll ci période boo xamee ne xëyu ndaw yi lañ wax. Loolu moo tax demuñu rek ñëw rek def ay noir comme on dit, donc du goudron, dañ koo def ay pavé nga xamee ne ay xale yu bari ñoo ci liggéey.
Ñu njëkk ñi nga xam ne nag ñoo fa war a dëkk, lu yàggatul dara dinañ jot ay message ngir gën a am ay xibaar ci ñoom.
Incha Allah, semaine prochaine au plus tard, ñi nga xamee ne déposé nañ ci projet bi yëpp dinañ jot message pour ñu ne leen manqué nga dossier bi, dugal ci site bi, nga daal di yokk tel document, yokk tel document. Ki nga xamee ne par exemple day liggéey, ñu ne ko dugalal sa contrat de travail wala dugalal sa bulletin de salaire, pour que nga xamee ne yooyu noonu moom la ñuy jël yóbbu ko ci commission de sélection bi nga xamee ne dañ ko yaatal pour wane ne sélection bi transparence moo ciy nekk.
Tolloog 700 dëkkuwaay te société bi nga xam ne mooy S2I nekk filiale ci Look Afrique di ko amal, dinañu ko daal di door lu yàggatul dara.
Mbokk yi, Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal, ngeen gën koo xam ci UNAPAS, ñoom ñooñu nag mer ba futtu la ñu def ngir jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel. Naka noonu dàq ñu benn yoon wàccet ci li nga xam ne moom moo di mbedd yi. Leneen itam lu ñu fàttali, njiit bu réew bu Sénégal bokk na ci ay dige yoo xamante ni amaloon na ko, baat ak tontu doxoon seen ak diggante. Mu waxoon rek ne dina amal conseil présidentiel mu ñeel nag jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ci seen bopp ñu ngi koy dund. Moustapha Diop moom moo yoroon seen i kàddu, àdduna ci micro Ndongo Ka.
Ndax insécurité la ñu ci doon dund démb, tey la gën a jafe. Tuuse gi licence de pêche ak accord de pêche tuuse secteur bi tey la gën a pur, ak jafe-jafe yi nga xam ne ni moom la ñuy jànkonteel ci frontières yi nga xam ne ñàkk ak jafe-jafe yu tar mooy pousser mool yi ba ñuy dugg ci géeju jàmbur, ñu leen fay indil ay jafe-jafe. Ndaxte waxoon nañ ca fin mai ne danañu def conseil présidentiel, te conseil boobu bëri woon ñu ko doon xaar, xëy na yaakaar ne jafe-jafe nappa gi mën naa jaare foofu réglé, te furaas daal di xiddeen ba tey jii nii waxatuñ lu si jëm. Brèche Saint-Louis booba ba tey la ca ñàkk seeni bakken si ay nit, limba weesu woon na 480 morts. Ba tax na dige yu ne état bi def naka, mais jëf amagul. Kon ñu ngi ootewaat ci loolu ngir ñoom ñu am si ab taxawaay.
Aywa, ñu wutali fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Fatick. Foofee ndaw ya fa nekk itam jamono yi la ñu gën a farlu ci li nga xam ne moom moo di jëmbatub garab, ndax ñoom xam nañ njëriñ li nga xam ne moom moo ci nekk. Fu ci mel ni Sorox ba Ñaaxaar itam, ndaw ñaa takku ba dëgër ngir rek daal di jël mbir mi def ko itam seen yëfi bopp, ginnaaw bi ñu amalee ab njàppandaluk fondation allemande bi di Zeneca yi nga xam ne jamono yi mi ngi amal ab projet di bee ko école verte. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ci reportage.
Ndaw yi dëkkee ci Sorox nag, ñoom ñoo njëkk a jóg wane ne dañoo bëgg rek seen dëkk boobu gën a naataat. Moo tax nag ñu jëmbatoon fa ay fukki fukki garabu koko yoo xam ni dañ koo jëmbat ci mbedd yi nekkee ca village ba ak itam ci ëttu poste de santé ba nga xam ni moom moo fa nekk foofee ca Sorox. Activité bi nag ñu ni at bu jot lañ koy def.
At bu nekk dañuy fexe ba fii Sorox ñu indi fi ay garab, autant ci biir dëkk bi, autant boo demee ci àll bi wër dëkk bi. Ren aussi dañ koy defaat. Ñun dañoo seetlu ñun bu ñuy doon ndaw, li wër Sorox dafa amoon ay tey loolu amatul, ndax dagg nañ.
Garab yëpp moo tax nag waa Sorox jàpp ne jot na non seulement li ñu doon dagg ci garab yi ñu arrêté ko, mais sax commencé indiwaat ay garab di koy jëmbat.
Ci commune bu Fatick itam, fondation allemande bi di Zenaga, ñoom nag ñoom ñoo organisé woon benn journée de reboisement ci école élémentaire bu Thiagoune Ndiaye, féetee ci quartier Ndiaye Ndiaye. Ñoom nag garab yu bëri jëmbatoon nañu ko fa.
Journée de reboisement boobu dañ ko tënk ci benn projet école verte au Sénégal. Lu mu war a rappeler tamit, il faut le xam ngeen, président de la République Macky Sall dafa initier PSE vert. Ñun nag dañ ñëw en tant que organisation de la société civile bugg a gunge initiative boobu.
Projet bi nag école verte lu tudd. Ndiñ ci namm nag mooy gën a ñaax élèves yi ñu gën a xam lan mooy njëriñu gàncax gi ci dundin bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo organiser journée bu ni mel, li ñu bëgg rek mooy projet bu ni mel ñu yóbbu ko ci école yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci région bi yépp. Région bi nag saa su nekk dañuy gën di nemmeeku ne garab daf fi xaw a manqué.
Te ne ay mango la, limon ak itam am nañ ci ay xay itam. Xay nag ci mbedd yi la jëm. Donc ñoom li ñuy def nii nag dafa am solo parce que xale yi, école bi su fekkee ne béréb bu naat la, xale yi dañ fay sawar a toog, même suñu wàccee du ñu bëgg a dem.
Ci jamonoy nawet gi ñu nekk nag, ci gox yu bëri yu nekkee ci région bi dañ fay organiser ay activités jëmbat garab. Te itam ñi ngi gën a naax ñaax ndaw ñi, rawatina élèves yi, ci ñi nga xam ni noonu la ñu war a fonke garab.
Garab mu doon lu am solo. Aminata Goudiaby, ñu wéyal xibaar yi, wax itam ci lu ñeel wàllu tàggat yaram, afro basket ñu jagleel ko góor ñi nag. Mu mel ni ki nga xam ne moom moo di góor gi Sidien, li mu xamle moom moo di tund wi ngir rek nga daal di fi nekk ci kanam sakk xarañteef képp dong doyul, faaw nga dëggal sa bopp, waaye itam di gën a kañ sa bopp rek. Lu ñu mën a teg nga njort ne mënees nga ci teg sab loxo. Ginnaaw janoom ak Mor Bassine Niang, ñu teewlu ay kàddoom.
Man affaire favori moom gëm ma ko quoi. Xam nga lu ma gëm mooy daal li am solo mooy le 5 ñu xam kan moo fi nekk ak ku gagné quoi. Mais ay diw favori la, du favori, donc yooyu man intéressé wu parce que ñëw nañ fi deux fois nekk favori te gagné ñu. Ku ne ñu ngi assumé, ku ci nekk yaa ngi def sa rôle si équipe bi. Donc man maa si def trois Coupe d'Afrique, Maurice deux, Youssou benn. Donc lii daal, bon, ku ne mi ngi assumé quoi, di def liggéeyam. Bon, gis naa ni Maurice mu ngi wax ak booy yi, Youssou. Donc man moom, xam nga, tout le temps booy dinañ dinaa wax ak ñoom. Man tamit naa expliquer si terrain bi ak en dehors du terrain. Tout le temps dinaa wax ak booy, woo leen si côté bi, expliquer leen, waxtaan ak ñoom quoi. Parce que xëy na lu ma comprendre si basket Afrique, ñoom mënuñ comprendre nañu ko. Parce que il faut ñu comprendre que Afrique du talent rek moo tax nga gagné quoi. Il faut nga am jom ak fulla pour mën a gagné. Bon, yaakaar naa ne équipe bi am, xam naa on a plus de tireurs si équipe bi. Xam nga, am nañ booy yoo xam ne ils sont adroits, macha Allah. Am nañ tamit très bon meneur de jeu boo xam ni bon tuutiwul quoi, mën na jouer fii ak physicalité bi, affaire yooyu. Non, booy amuñ problème parce que ñoom ñëpp tey ku ci nekk high level ngay jouer. Donc c'est pas ay booy yoo xam ne dañu nekk fii, non, booy yoo high level lay jouer. Ba si booy yi nekk Sénégal, si club yi mag lañ nekk, ñi ñu ngi douane, ñi ñu ngi dikk. Donc ñoom ñëpp ku ci nekk, bon, doo high level ngay jouer quoi. Peut-être intégration doon problème. Xam nañ bu baax lan lay jar pour gagner. Donc amuñu temps bu ñu yàq pour expliquer leen def ñoom ñëpp. Amuñu benn problème quoi, amuñu benn problème ak système yi, amuñu benn problème parce que ñu ñëpp xamante nañ. Man su ma nekkee fii douane lay entraîné, donc xamante naa ak booy bu baax.
Jom, fulla ak fayda boobee nga xam ne góor gi si Dieng moom la rotal ci ay kàddu. Keneen itam koo xamante ni mi ngi ko rek daal di feelu, way taskatu xibaar la, xam-xamam jëm ci wàllu basket, di Mor Bassine Niang. Li mu xamle moom moo di gaynde yi seen njanook ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Uganda. Ñuy xam rek ne Uganda, réew bu Sénégal, am na ab adversaire boo xamante ni xarañteefam doon na lu kenn dootul natable. Uganda yi, xam ngeen ne ñoom rek ñoom ñoo toogloo woon réew bu Maroc bi ñuy amal li nga xam ne moom moo di éliminatoire bu afro basket bi. Moom moomee nag itam di wane ab statistique yu doy waar yoo xamante ni ñu ngi koy wane ci li nga xam ne moom moo di Leewtoo gi. Moom Bamba Niang nag, li mu xamle moom moo di xelam dal na ci li nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde yi, waaye du noppi ba tey, saa su nekk di leen gën a ñaax. Ñu desandi ba tey wax itam ci ndaje bi ki nga xam ne itam nekkoon na coach ci li nga xam ne moom moo di équipe nationale bi nag jëmale ci soxna yi, moom Cheikh Sarr di gën a ñaax ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di gaynde yi ngir rek saa su nekk ñu war a mën a dëggal seen bopp. Ginnaaw itam moom boobaak léegi mi ngi woy di defi ay jéego. Ñu teewlu reportage yi nga xam ne suñu envoyé spéciaux yi daal nañ koy def, Mame Fatou Ndoye ak Massaer Ndiaye.
Have you got a pressure to play this first game at home?
Dafay nekk toujours lu jafe booy jouer sa premier match à domicile, ndax day am pression bu jóge ci famille yi, jóge ci supporters yi, jóge ci fédération bi, ndax dañuy jouer à domicile te dañuy bëgg am ndam.
Ci ubbiteelu Afrobasket bi, ñu am yéene bu rëy ci Rwanda. Du sax ni li muy dalal compétition moo tax, dafa fekk ni ki entraîne équipe bi ab Sénégalais la, ñu ràññee ko ci suñu réew ndax équipe yi mu fi jot a yor ci góor ñi ak jigéen ñi. Cheikh Sarr mi tàggat léegi équipe Rwanda ubbi compétition am ak victoire ci kanamu RD Congo 82 à 68.
Du ma wax match tay bi kese, mais depuis tournoi Dakar bi da doon wax daa am ay objectifs yu muy recherché ci équipe am. War na dem nombre de pertes de balle bi, war nombre de rebond bi war na ko jël. Tey wane na ko parce que équipe bi début ba fin amul benn yoon pour man boo xamante ni Congo la inquiété na leen quoi carrément.
C'était très serré.
Match bi taroon na lool, donte dañ doon gis ñaari équipe bi dañ doon di bokk ay poñ léeg-léeg di tolloo, waaye Rwanda moo nekkoon équipe bi doon ëpp lu muy jiitu. Xale yi wane nañu njàmbaar, wane ngóora.
Qui était très courageuse, très agressive.
Match bi nag daanaka Rwandais yi ci tàmbale bi ba ci cëppaandaw li ñoo ko jiital, donte ci troisième quart-temps bi Congolais yi yeewu nañu ba ñëw à égalité. Waaye équipe Rwanda bi wane agressivité ci wàllum défense ba pare yokk ci di sànni ay trois points yu bëri te baax.
Ça montre que équipe bi am na base. Te suñu bàyyee Cheikh fii ak deux ci kanam ci biir équipe bu Rwanda bi, garçon comme fii dina bâtir loo xamante ni dina mën a jural Rwanda dara.
Rwanda nag, poule bi mu nekk dina amaat yeneen ñaari adversaire yu diis, muy Cap-Vert ak Angola. Mu mel ni yaakaar juddu la ndax li équipe bi wone ci ubbite bi ak xarañte bi technicien bi ko yor wone moom it.
Mais je crois que le Rwanda, c'est un petit.
Rwanda réew mu ndaw la, suñu joueurs yi dañoo tuuti te ay xale lañu. Réew la mu mën a bett. Man loolu mooy li ma ci gën a neex, mooy njàmbaarte gi ñuy wane.
C'est un Sénégalais qui entraîne votre équipe nationale?
Oui, je le sais.
Équipe nationale bu Sénégal, gaynde yooyu nag, yàlla na leen suñu borom daal di mbay ndam ci bépp jongante woo xamante ni daañ ko amal. Ñu wax itam ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram ba tey, wax itam ci Coupe du monde bu beach soccer. Xam ngeen ne gaynde yi, ginnaaw seen janook ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Portugal itam daal di leen di làbbale, jàpp leen ne réew bu Brésil la ñuy am ci li nga xam ne moom moo di quart de finale yi nga xam ne daañ ko amal ca diwaan bu Russie lay doon. Gis ngeen leen noonu, daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci ay xibaar mu ñeel nag tàggat yaram woowu nga xam ne suñu gaynde yi daal nañu yóbbu drapeau bu réew bu Sénégal. Tàggat yaram ba tey, ñenn ci ñoo xamante ni nag ay sportif lañ yoo xamante ni daal nañ leen di tàggat ci yenn ci ay métiers yu ci mel ni sérigraphie ak itam infographie, di ab dogal woo xamante ni ànd suqali commune bu HLM bu Ndakaaru moom moo ko rek daal di jagleel ñenn ci ay ndaw. Ginnaaw lu ni mel itam bañ ko doon amal, suñu ay ndaw ñun fii ci Télévision Futurs Médias, Cheikh Sadbou Diarra ak Amadou Ba, ñoom ñoo ñu fa teewaloon ngir jukkil ñu xibaar yi fa fës.
Basketteur yu HLM Basket Club ubbil nañ leen ay buntu. 25 ci ñoom dinañ leen jàngal ay métier. Yéene bi di leen waajal ci ëllëg.
Mooy ko dañuy xalaat naka la ñuy def suñuy gouverner tey ñu mën a am tey loo xam ne dañuy indépendant. Donc ñu xalaat ne basket bi si Sénégal bi yëpp sax, si fépp, dañu war a xalaat feneen ak naka la ñuy defee de telle sorte que joueurs yi bu ñu basketee ba pare, ñu mën a am métier, ñu mën a am qualification, ñu mën a am en même temps auto emploi direct. Ça veut dire que jeunes yoo xam ne dañ leen former ba pare, dañuy ñëw tey former leen ba pare, ñoom ñuy liggéey fii pour basket bi, ñoom en même temps ñu mën a am xaalis.
Ñooñu nekk ay jigéen ak i góor, dinañ leen former lu toll ci 2 semaine.
Waaw, formation bi quatre pàcc la rek. Donc dañuy def digital, infographie ak management ak sérigraphie. Donc mu nekk ay formation yoo xam ne de métier la. Yoo xam 2 semaines. Mu nekk formation yoo xam ne de métier yoo xam te ne dafa nekk en mode. Donc 25.
HLM Basket Club moom di woote fulla ci mbir mi.
Ku ma gisee koo xam ne dafay jël sama njaboot di leen former, nga xam ne dañuy mën a autonome, loolu mënuma lu magnifier ko. Ba pare amuloo si dépensé woo ci dara, nit ñëw tegal la matériel am, dina la ay formateur am de qualité, installé la lépp, defal la benn formation. Donc loolu lu mënuñu lu magnifier ko. On sait que ni formation que ni ñëpp mënuñu me tolloo niveau.
Mais au minimum que ñu xam ni formation bi, parce que man je serai là tous les jours, mon équipe, sama vice président mi ngi nii, sama directeur technique mi ngi nii, ñoom ils seront toujours là, dinañ ko assister. Donc ñun dañu bëgg xale yi bu ñu paree ñu amal formation bi, amal leen njëriñ, parce que moom laa leen doon wax léegi ci salle bi, nee naa leen li ñu leen di defaral nii yombul nit am ko.
HLM Basket Club du moom rek moo nar a jëriñoo mbébét bi. Ñii di yëngu ci football ak yeneen yi dinañ ci topp.
Jërëjëf Cheikh Saad Bouh. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni ci jotaay xibaar yi la bokk, muy li gën a fës ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Hissène Habré mi faatu démb la mboolem yéen kay ñu xëy ndool xëy di ñu tàggee. Ubbi L'Observateur, moom jiital Tchad la woon. Journal bi nee nañu démb ci la faatu ci hôpital principal bu Ndakaaru. Fa la faatoo ci 79 atam. Coronavirus bi moo ko yóbbu. Journal bi jële ci ne combat bu mujj bi mu doon xeex diggam ak coronavirus bi da ko mujj ñàkk. Kilifa yi jiite kaso yi ci réew mi di direction administration pénitentiaire di leeral ci xët mu njëkk la mandaane feebaru Covid 19 bi ko yóbbu moom Hissène Habré, feebar ba dalewu ko ci biir kaso bi. Ministre de la Justice, garde des Sceaux di maître Malick Sall dolli ca di leeral ne ay fan ci ginnaaw Fatim Raymond Habré di jabari ndéem si Yàlla Hissène Habré moo leen ne woon Hissène dafa feebar ba tax mu ñaanoon leen ngir ñu may ko mu yóbbu ko entré ji ko ci clinique privée boo xam ne moom soxna si moo ko tànnaloon boppam. Ministre de la Justice di maître Malick Sall ne malheureusement ca clinique boobee mu entré woon fa la jëlee corona bi. Source waa nañu clinique ba clinique Cap la nekkee ca boori kasob Cap Manuel ba ñu ko téye woon. Bi ko wopp ji dale ci lañ ko jëlee évacué ko hôpital principal bu Ndakaaru, service réanimation, foofee fa la faato. La Sénégal bind ne ki ñu tudde woon l'homme fort de N'Djamena, Covid 19 bi yóbbu na ko. Le Quotidien ne ko xeexkat dëgg la corona bi yóbbu. Vox Populi feelu ko ba bind ci xëtam mu njëkk ne nit ku xeex àddunaam yépp a jeexal, démb ci la faatu fii ci Ndakaaru. Jabaram di Fatim Raymond Habré, yéenekaay bi nañu bi mu déggee kilifa yu réewum Tchad ñu ne mën nañoo yóbbu Hissène Habré ci réew mu suul ko, waaye fa la ñu yem, kenn du ko defali hommage, kenn du ko delloo njukkal, ci la defee ab communiqué tontu leen ne leen doy na sëkk, ñun famille Habré laaju ñu leen dara teyit soxlawuñu seen dara. Hissène Sénégal gi la faatoo, fi la ñu koy suul. Réew mi Quotidien nañu fii ci réewum Sénégal fi la ñuy fàkkal Hissène Habré kërug dëggam. Les Échos nañu waaye xalaatub denc Hissène Habré fii ci Sénégal, ñaari soxna yi mu bàyyi ginnaaw moom Habré bokkewuñ ci xalaat. Te bu ñu lijjantee coow loolee bu nuppi nag, des na leneen coow mu di moom Hissène Habré ba muy jiite réewum Tchad, ñi loru woon ci ak nguuram te yoon ne nañu leen indemniser, comme que ki leen waroon a indemniser faatu na, léegi kan moo leen di indemniser? Maître Amadou Aly Kane di tontu ci biir yéenekaay bi nee na moom jàpp na ne waa Union africaine ak waa Union européenne ñoo ko war a def. Maître Assane Dioma Ndiaye di avocat bi sololoon victime yi ab robb ni ñu ci biir L'Observateur loolee di indemnisation gi du doon problème. Faatuk Hissène Habré mënuta tee ñu indemniser victime yi. Moom mi ñuy topp di ndem si Yàlla Hissène Habré, La Tribune mi ngi laaj nan la ñu ko war a jàppee, ab héros wala safaan wa. Soleil national xëy dellu si moom ci ak dundam ak i jaar-jaaram ba wax ñu ne am réewam di Tchad, kilifa ya fa nekk seede si ñu def jëme ci moom ci homme d'état gi mu doonoon ci lañ ko gën a jëmee que ci way wu ñaaw wañu koy bàkke. Sud Quotidien mel ne ku xëy di ko tàggu, adieu El Guerriero mooy li journal bi bind ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkk Source A, Alioune Ndoye mu ñu toroxal moo fa nekk. Du samay wax, Mamadou Wane moo ko wax. Moom Alioune Ndoye, yéenekaay bi nee nañu dafa demoon démb unité 19 bu Parcelles Assainies doon jaale ji, waaye yëf yi wex na ko xat ne jàppante na fa jàppante bu rëy ak kii di Mamadou Wane. Mamadou Wane ni ñu ci yéenekaay bi Alioune Ndoye dafa jàpp ne fu ko neex mën na faa dem te du yëglu. Man nag mayetuma ko mooy tegub tànkam Parcelles Assainies te du yëglu, te maa ngi interpellé Aminata Mbengue Ndiaye ngir mu arrêté Alioune Ndoye. Ci Les Échos ba tey, moom Mamadou Wane ma nga fa yàq musiba ak mbelengaan kii di Alioune Ndoye. Nee na Alioune Ndoye fuuy na, Alioune Ndoye yëg na boppam, Alioune Ndoye respecté wul doomu aadama. Les Échos nañu waaye loolee mu wax yëpp moom Mamadou Wane, ndaw ñiy jàppal tànk Parti socialiste di Jeunesse socialiste weddi nañu ko ba xamle ne li xew démb ca Parcelles Assainies, Serigne Mbaye Thiam ak Amadou Ba ñoo nekk ci ginnaaw. Ginnaaw loolee nañu dellu gannaaw, dellu ci L'Observateur, ubbil yéenekaay bi. Xale bu jigéen bii di Dieyna Baldé di ki fi accusé woon Diop Iseg mbiram viol ba yoon am ci yoon, moom xale bu jigéen boobee yéenekaay bi nee nañu tuddati nañu ko ci leneen coow lu ne xaw a demee ba tax na ma nga ñu garde à vue. Waa division spéciale cybersécurité ñoo ko tëye. Rappeur bii di Bril Fight For di Jibril Mbaye Fall moo ko porté plainte. Libération nañu tuumay sàcc téléphone jàmbur, jël ca loo ca warut a jël bu noppi di menacé ne da nga koy siiwal, loolee la ñu koy toppe moo ko frère am ba tax na ñoom ñaar ñëpp ñoo nga ñu garde à vue police.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, fi la ñuy jaar yëkkati jotaay wi. Ñun itam ñu leen di jaajëfal ci li nga xam ne moom moo di teewlu bi. Rédaction bu Télévision Futurs Médias dina fi teewaat 19h30, 20h ci yeneen jotaay ci ay xibaar. Waaye bu ma noppee léegi, Mamadou Ndiaye dina ñëw ci li gën a fës ci li nga xam ne moom moo di internet bi. Woy leen di des ak programme mu TFM. Jàngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.
Pour plus de vidéos replay, abonnez-vous sur la chaîne YouTube TFM. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.